Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wassalaatu wassalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di am mbégte bu baax ci fekk si leen fii ci bërëbu sëñ Saliou Touré mu baax mii, di doomi sëñ Saliou Touré mu baax moo male. Yal na ko Yàlla yokk leer te taas nu ci barkeem. Di ci am mbégte ak xol bu sedd guy ci jataay bi, di siyaar kilifa yu baax yi fi ne yépp, di ko jaare sëñ Saliou mi nga xam ne moom lañu fekk si, ak ganam yu baax yi, sëñ Pape Jibril di sunu wëlale, ak imaam sëñ Daam Njaay. Waaye di leen nuyoo léegi sunu rakk yu baax yi nga xam ne ñoom lañu àndal, muy Cheikh Ibrahim ak sëñ Mam Balla, ñuy samay rakk. Di siyaar itam sunu wëlale yi nga xam ne ñoom lañu fekk yépp, sëñ May Jeng, ñoo xam ko bu baax ci taxawaayam ci wàllu xam-xam, ak sëñ Maodo Jeng. Sëñ Maodo tur bi am na weneen wu ñuy wax, xam naa ci Xaadimul Xaadim, waaye Maodo Diouf mi ngi ci ba léegi mi ko. Ñu ngi siyaar ñoo ñëpp rek. Sëñ Saliou, ñoo ngi lay siyaar bu baax, di siyaar waa daayira bépp, di am mbégte bu baax a baax, di jéglu bu baax itam ci jataay bi. Maa koy yeexal ndax bu yàgg ba léegi sëñ Baaw mi ngi may soññi ak woo rek, ma ñàkk positif xam naa. Kon ci gàttal rek, ni ko sëñ Fay mi waxee, dañuy wax ci dëgg-dëggi sant, di lu gàtt rek, dooga nag dugg ci laaj yi insha allahu taala. Sant mën nañ ne maqaama mu maqaama la mu rëy rëy sax nag, mu jafe itam, mu néew ay gaay itam, ndax suñu borom wax na ci alxuraan ne wa qalilun min ibadiya shakur. Nee na jaam ñi bari nañ, waaye ñi ciy santkat, ay santkat nee na ñu néew lañ ci. Li lay xamal ne day maqaama mu rëy mu am solo mooy iblis mu bon moomee bi ko suñ borom di dàq, bokk na ca dama wax suñ borom mooy dinaa fexe ba duñ nekk ay santkat, duñ la sant. Fa bi ma aghwaytani, iblis ku ñàkki teggin la, dama yàlla jégal, maanaam ay teggin bagaasu Sëñ Tuubaa la, ñàkki teggin moom bagaasu iblis la. Teggin yàgg na ma wax ne mooy ruuxu ak murit, ndax gis nga ni mu wax ak suñu borom kenn du ko wax ak buur bu toll ne yàlla. Fa bi ma aghwaytani mooy yaa ma sànq, yaa ma bewloo, yaa fexe ba mënumaa jub. La aqudanna lahum sirataka almustaqim thumma la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim wala tajidu aktharahum shakirina. Mooy ginnaaw doomu aadama yi ñoo tax nga dàq ma, ñoom dinaa leen yàqal sama kem kattan, wet gu ne dinaa leen fa jaare ngir yàqal leen, dinaa fexe ba duñ doon ay santkat. Moo lay xam ne sant mooy buntu yàlla ba, sant mooy bunt bi gën a yaatu, gën a rëy, gën a barkeel, gën a jege, gën a sell, gën a gaaw ci buntu yàlla yi. Sunu borom digle na ko ci alxuraan ba tey, fadkuru alaa allahi laallakum tuflixuun. Yaa bani israila adkuru nicmati allati an'amtu alaykum. Ñu wax ne wa amma bi nicmati rabbika fa xaddis. Ci ay yu bare bare yoo xam day digle ak cant. Kon sant, bala ñoo xam lan mooy dëgg-dëgg ak sant, dañuy njëkk a xam ne mooy li ëpp solo mën nañ ne ci jaam ñi nga xam ne dañuy dox jëm ci yàlla. Sant mooy waruwaayu murid saadix. Murid saadix waruwaayam wi gën a gaaw mooy sant, nekk ab santkat. Ndax sant mooy jur ak cofeel. Ndax sant bala koo nit kee man daa yëg xéewal yi nga xam ne daa daje fi moom te bari te mënu koo wàññi.
Muy xéewal yu baree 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 bare. Wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuxsuha. Te xéewal yooyu boo ko yëgee rek moo lay jural cofeel goo xam ni du amub dayoo ci sunu borom tabaraka wa taala. Te murit dëgg-dëgg ak tàmbalib doxam mooy bëgg Yàlla. Ca la foofu lay déparé. Bëgg mooy waruwaay nag ba nga xam ne moo koy tuxal ca jaaruwaay ya ba yóbbu ko ci àgguwaay. Te bëgg moom mënta am te nit ki nekkul ab santkat. Moo tax kenn ci nit Yàlla yi bi mu koy melal moom cant di ko firi, dafa wax ne mooy uquuful qalbi ala mahabbatil mun'imi wa dawaamul jawaarixi ala taatihi wa jarayaanul lisaani bi dikrihi wa thanaayi alayhi. Mooy sant ci dëgg dëgg sant moom xol a koy def, waaye cër yi duñ ci génn, cër yi duñ ci génn, waaye làmmiñ wi du ci génn. Sant nit ki da koy def ci làmmiñam ak ci cëram ak ci xolam. Ñetti xeeti sant yooyu benn bokku ci. Waaye cant googu nag li muy jur mooy cofeeluk suñu borom, mooy bëgg Yàlla. Te bëgg nag mooy waruwaay wi nga xam ne nag moo gën a gaaw ci waruwaay yépp, ndax mooy tax ngay jëf te doo ca séentu ak pay. Doo bëgg ku ko xam, doo bëgg ku la sant, doo seet sax ba xam am nga wéttalam déet. La ngay def it man maanaam loo def xeeb ko, loo def xeeb ko, loolu bëgg ko mën a def. Bëgg mooy tax ngay jëf-jëf joo xam ni maanaam yow loo def rek lu mu rëy rëy da nga koy xeeb. Sa dox lu mu gaaw gaaw nga dox nga xeeb dox bi, ndax ka nga bëgg kooka dara du la ca du la nga ca bëgg dëgg-dëgg doo ko ci mën a gaaw a am. Cofeel googu nag ngir mu judd sa xol faaw nga nekk ab santkat. Kon cant ku mel ne Ibnu Ajibata moom dafa wax ne mooy xol boo xam ne day bëgg ci Yàlla, ci gis gi muy gis xéewal yi ci wet gu ne, nga xam ne lépp xéewal la ci gis. Bu ko defee nag cër yépp maase di jëmmal cant googu ci di dox ci ndigalul Yàlla, ci def ndigal ak bàyyi tere. Waaye xol ba nag moom di janloog al mun'im, mooy ki joxe xéewal yi. Xam nga am na ñoo xam ni xéewal yi moo leen tee nelaw, waaye am na ñoo xam ni kiy joxe xéewal yi moo leen tee nelaw. Am na ñoo xam ni kaas bi ak li ne ci kaas bi moom la ñuy ci lañ bëgg a àgg, moom lañ bëgg, moom lañ ci lañ bëgg a jot, bëgg ñu jotal leen ab kaas bañ naan ca ba mos neexiiti la ne ca kaas ba. Waaye am na ñoo xam ne loxo bi joxe kaas bi moo leen tee nelaw. Ñaar yooyu nag bokkuñu. Dëgg dëgg cant nag mooy xol boo xam ni day gis loxo boobee nga xam ne mooy joxe xéewal yi, gis taarub loxo bi, bëgg a àgg nag ci dañ kumpa mboolem jëmm joojee nga xam ne nag moom mooy dayoog mboolem taar yi ak rafet rafet yi ak mbaax yi ak cellte gi. Lépp loo gis ci kaw suuf muy nurub taar, moo xam da nga ko xool ci sa bët wala nga dégg ko ci say nopp wala nga làmb ko sa loxo, xam ne taar boobu du dara lu may as toq ci géejug taar gi nga xam ne nag mooy taarub suñu borom tabaraka wa taala ba nga xam ne moo tee nelaw gaañee. Taar boobee nag janloo gi xol bi janloo borom taar boobee, ku sell kookee, ku màgg kookee, ku baax kookee, borom kattan googee nga xam ne yëmul fenn, mu gis ne léppi melo mi ngi daje fi moom. Fi mu ne sant ga dëgg-dëgg ab aarif billaahi lay doon, mooy ku xam Yàlla, ndax day gis ne ci kaw suuf lépp fi ne bu la nit defaloon dara sax nga ko ciy sant, loolee sant Yàlla la, ndax lu la waaye mën a defal rek ca Yàlla la bàyyi ko. Ndax xéewal yëpp ni ma koy misaal lu bare bare, mi ngi mel ne ni ma ko daa misaalee sama mbokki taalibe bi ci kër ga gone yi, dama daa wax ne tey boo amoon, boo juboon lu mel ne màggal gii, am lu la ci war lu bari te xëy na mënoo ko, mënewoo ko noonu, am nag sa mbokk moo xam ne ma nga ca bitim réew, jekkee ko rek yónnee la enveloppe boo xam ne moom la ca ne moom mën naa jagal màggal gi bu baax a baax a baax.
Jox ko benn waay mu ñëw. Xam nga bu ñëwee moom waa ji ko indi moom da nga ko sant moom, bu dee sëñ Baaba ko indi da nga ko sant bu baax, jërëjëf sëñ Baaba, dalal ko kii ko am ci moom mbégte moom da ngay sant, da nga ko bégg, da nga bég ci moom it. Waaye ka ngay gën a bég ak ka ngay gën a sant mooy ka ko yónnee nag, kooku moom da nga ko sant cant bu wér-wér. Xéewal yépp nag noonu la demee, mooy Yàlla koy yónnee jaarale ko ci ay jaarwaay. Kon dëgg-dëgg cant foofu la tàmbalee, mooy xam xéewal yi, janloog moom, xam fa muy jógee ak ka la koy jox. Sa yitte nag di jëmmal ak cant ci xéewal yooyu, te mu wóor la danga ci lottu moom doo ko man, ndax lépp loo nar a sante fi ne moom it xéewal la gu yees. Sayyidina Daawuda alayhi salaam loolu la waxoon suñu borom ne ko nan laa lay sante, ndax maanaam kàddu gii may wax ne maa ngi lay sant sax loolu geneen xéewal la fi ne gooma yónnee, nga xam ne bu ma la ci sante war na maa santaat xéewal googu, ba ma ne waat itam maa ngi lay santaat googu ak itam geneen xéewal la, ndax kàttanu mën a wax. Xam nga dinaay wax lu bare bari ne doomu aadama ni ko Yàlla bindee fi mu ne léppam fi ne day dund ci géeju xéewal téye ko. Fi ne wax jii ngay wax nii fi ne dara gënu koo doy waar, fi ne dara gënu ko yéeme, xamoo noo def ba wax di sëñ bi, da ngay bëgg yëg ne bëgg ngaa wax, gis ne gaajaa ngi lay dégg ngeen di communiquer, waaye noo def ba wax fi ne mënoo koo expliquer. Xam-xam bii nga jàng nii ba denc ko sa bopp it noonu, fi ne tey da ngay yëg ne jàng nga ko ba mokkal ko rek ma ngi ca bopp ba, nga bëgg koo fàttali ko léeg-léeg mu ñëwaat, waaye bis ngay ñëw bëgg ko fàttali ko mu réer la mër, moo la xam ne yow dencoo ko fa, dañ la ko faa dencal, dañ la ko faa téye. Xéewal yi ngay jëfandikoo yëpp noonu la demee, da nga koy jëfandikoo waaye yow du yaa ko moom wala yaa ko fi bàyyi. Kattan gii nga am fi ne da ngaa juddu amoo benn kattan, ñu lay dimbali ci lépp, kattan gi ñëw ndànk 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 ba nga nekk dégg nga waxambaane nekk ci njobbaxtanul kattan, kattan googu day wàññi ko ndànk ndànk ba mujj sa jëmm ji fi ne du la mën a téye, nga yor ab dokk di ko sukkandikoo ngir mu mën la dolli kattan. Mujj na dokk bi sax du la mën a dimbali, nga tëdd di xaar dee. Moo la xam ne kattan googu ba muy ñëw indi woo ko, buy dem du la tàggu te du ceegéen yaa ko fi téye itam. Ni ma koy misaale, nelaw moom ci la gën a leere. Nelaw moom guddi gi xam nga da ngay tëdd rek di wëlbatikoo ko wëlbatikoo di xaar xéewalug nelaw, ne si tuut nga yëg ne nekkatoo fi. Boo demee ba noppalu ba noppalu yëg ne dellusiwaat nga. Loolu moom sëñ Pape Jibril jàngkat yi xëy na nuñ ko mën a firee, waaye nii moom li ñuy gis nun xéewal la goo xam ne suñu borom la ko yónnee. Wax ji noonu la demee, xam-xam bi noonu la demee, kattan gi noonu la demee. Fi ne même booy dox équilibre bi ngay am nii fi ne duñ ci xalaat, waaye lu yéemoo yéema ngi noonu. Fi ne bu la dara puusoon ba nga nar a daanu fi ne da ngay jëkk rek dellusiwaat fi ne, te loolu xam nga nekkoo di jël décision wala ngay jël dogal ci dellusiwaat. Maanaam ni muy anam gi muy ñëwee mooy yow, maanaam doomu aadama mook écran bi sorewuñ, mboolem liy feeñ ci ay kattan ak ay man-man ak ay xam-xam day feeñee ci moom, waaye du cégée ni moo ko sàkk wala moo ko moom wala moo ko fa denc. Luñ koy yónnee la, suñu boroom la ko yónnee. Xéewal yooyu nag moom janloo gi ngay janloo moom ci sa xol moo la jural ubudiya, mooy tax nga yëg sa lot, xam ne yow maanaam lu mën a xew rek amoo mënoo, te maanaam ku lott nga fi kanam suñu borom. Moo tax ab sant ka dëgg-dëgg du rëy, du yëg boppam. Ndax ubudiya da bokk ci li muy jur mooy ak ubudiya. Kon loolu ci gàttal mooy ak cant. Léegi nag xéewal yooyu yu baree bare la, am na ci yoo xam ni yooyu dund la ci mbiri àdduna, mooy wér gi nga am. Am koo xam ni gën lewoo ko dara, waaye ma ngi ca lali hôpital yi yor wér di goo xam ni dara neexut, mënta lekk dara, mënta naan. Am na ñoo xam ne bu ñu tuur ndox sax dañuy dem hôpital fi ne xam nga ñu tuural leen ndox. Am ñoo xam ne bu ñu bëggee lekk ci raakool lay jaar. Sa morom moom yi Yàlla xañ ko wér, yow mu jox la ko. Du cegéen dalaa gën a bëgg ci moom, déedéet. Moom it ni mu la bëggee noonu la ko bëggee. Yonent bi daana wax ne suñu borom ni mu yërëme doomu aadama moo raw ni nday ni la sa ndey yërëme. Yërmande ji la sa ndey ëmbal, loolu yërëm gi la suñu borom yërëm moo ko ëpp. Yërmande suñu borom moo ko ëpp ci yow, ndax sa ndey yërmande ji nekk ci moom suñu borom moo ko def ci moom ngir mu mën laa taxaw.
Ndax ab liir gis nga ni mu sonlee fi ne bu juddoo, bu fekkoon tey du yërmaane ji ko ndeyam ëmbal, maanaam bu du woon loolu da koy sànni, xam nga ndax liir daa sonlee te bari ay benk ñenk. Waaye suñu borom daa def ci moom yërmaane joo xam ni yow moom sax moo koy gënal boppam. Yërmaane jooju ngir mu mën koo sàmm, toppatoo ko ba mu màgg. Kon xéewal yi foofu la tàmbale. Mooy am na yoo xam ne xéewal yi àdduna la, ni ki jàmm ji nga am, alal ji nga xam ne moom la la Yàlla wërsëgale, ak mboolem li la Yàlla wërsëgale rek ci xeeti xéewal yi. Am yoo xam ne xéewal yi diine la, lu mel ne xam-xam bi nga xam ne moom nga jot a xam ci diine, ak ragal Yàlla gi nga jot a am, ak xam Yàlla li nga jot a xam ci Yàlla, ak yi ni demee. Am yoo xam ne xéewal yoo xam ne ëllëg la jëm, mooy tuyaaba jële suñu borom di faye ëllëg, ak àjjana ja, ak xéewal yi nga xam ne moom lay faye foofee, ak yi ni demee. Fi mu ne gëm gi nga gëm Yàlla ànd ak Sëriñ Tuubaa, loolu mooy moom xéewal, mooy xéewal gi gën a rëy ci li nga am. Ndax du ceegee ne ku ko bëgg a am am ko. Suñu borom wax na ci alxuraan ne ngëm suñu borom moo leen, maanaam xéewal la gu suñu borom di joxe, walakin Allaha xabbaba ilaykumul imaana wa zayyanahu fi qulubikum. Kee gëmul Yàlla du ceegee ni maanaam kooka tawféex la amut, yow suñu borom defal la tawféex. Walaw laa fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin, mooy tazkiya itam, yoonu tërbiye ak yoonu suubu jëm ci Yàlla ak tariixa. Loolu it mën ngaa nekk maanaam gëm Yàlla dib jullit te doo ci dugg. Kon gëm Yàlla dib jullit nekkub murit boole ci loolu it geneen tawféex la ci joo xam ni moom dara gënu koo kawe ci kaw suuf moom ci li ngay am yow. Moo tax xéewal yi foofu la tàmbalee. Dafa bari ay jaaruwaay nag. Jaaruwaay yi mën naa doon doomu aadama, mën naa doon leneen, waaye ñooña yow bàyyi xel gi ngay bàyyi xel ci sa xel ak sa xol ne ñii kat jaaruwaay lañ, waaye xéewal yi ma nga bàyyi ko fa Yàlla, loolu mooy, loolu daa bokk ci dëgg-dëgg sant. Laa yashkurullaha, dégg nga ni ko yonte wax, man laa yashkuri naas, maanaam mënoo sant Yàlla dëgg-dëgg sant sax te gisoo jaaruwaay yi mu jaar. Suñ borom digal nanu ne na ngeen sant masalan seeni wayjur, anishkur lii wali walidayk, ndax wayjur yi dafa am maanaam xéewal yu bari yu jaare ci ñoom ñëw ci yow, suñ borom jaarale ko ci yow, maanaam feeñ gi nga feeñ rek ci ñoom la jaare ak yéen demee. Kon ci tënk sant des na ko xaaj ñetti xaaj. Mooy cantug làmmiñ moo ci gën a woyof, wax gi ngay wax alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamina, wala xasiid ak sant gi ngay jàng di ko sant Yàlla, wala am na nag ci cantug làmmiñ lu gën a kawe loo xam nit Yàlla yi ñoom ab dog la woon ci ñoom, wirdu la woon ci ñoom, mooy toog nii di lim xeeti xéewal yi, waaw, di ko lim, di wax ne man kat loolu mooy li dinaa koy misaal ci Nuuru Daari, loolu sëñ bi def nga xam te xéewal yépp da koy lim, di wax ne defal nga ma nangam, defal nga ma nangam, sabartani anil xaraami qablu wa fitnatu naasi mahad wal kablu, mi ngoog di wéy di wax di ko nettali, maanaam lu ne mu ne defal nga ma ko ci biir dund gi ba àgg nag ne ko nag lam tansani rabbi wala ansaaka, maanaam mosoo ma fàtte ba tax na man it du ma la fàtte mukk. Maanaam lim gi ngay lim xeeti xéewal yi, loolu mag ñi dañ ko daa def ci seen njaboot, ne man day Yàlla defal na ma sutura, defal na ma nangam ba ma booleeg sëriñ bi, fii laa jaar, di wax xéewal yi nga xam ne moom la ci lim googu ngay lim xéewal yi, kooku wirdu la woon ci mag ñi. Du cee gën nañ ci jublu wane lu leen Yàlla defal ak loolu, waaye wirdu kii la, maanaam ndax loolu day gën a yokk, dégg nga, sa cofeel ci jaaruwaay bii suñ borom jaarale xéewal yi muy Sëñ Tuubaa, waaye day gën a yokk sa cofeel ci suñ borom itam tabaaraka wa taala. Kon li jiitu ci xéewal yi mooy xéewaluk maanaam sant ci sa làmmiñ. Loolu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Sayyiduna Abdullah ibn Omar wax na ne am na yonte bi mas naa wax bis di leen leeral xeetu cant googu ni mu amee solo, ne leen ab jaama ngi ci jaam Yàlla yi, dafa masa di sant Yàlla yi xéewal yi ko suñu borom defal, muy sant Ba wax ne yaa rabbi laka alhamdu kama yanbaghi li jalaali wajhika wa li azimi sultaanika. Maa ngi lay sant yow sunu borom, cant goo xam ni moo yelloonteeg sa jëmm ju màgg ji. Xam nga jëmmi sunu borom kenn xamut ak màggaayam. Xam nga sunu borom mooy loo xam ni tey ci misaal amut xadd, ni ko sëñ Maodo ñoom ñi di jàngalee, amul foo xam ne da ne fii la yem leneen tàmbalee fa, amul xadd, amul yemuwaay, amul kii, maanaam ak màggaayam kenn mënu ko xayma. Cant gu toll ne màggaay ak suñu borom nag, loolu moom moo tax nee na bi mu waxee baat boobu malayka yi maanaam dañoo xamul lu ñuy bind, ndax mbooleem chiffre yi ngay bind yëpp ëpp, maanaam lii baat bi wax moo ko ëpp, baat bi waa ji wax moo ko ëpp. Nee na malayka yi dellu suñu borom ne ko am nga jaam boo xam ne wax na wax joo xam ne nun jéem nañ koo bëgg a bind waaye mën noo fexe ba bind ko. Mu ne leen nag lu sama jaam bi wax, ñu ne ko nee na yaa rabbi laka alhamdu kama yanbaghi li jalaali wajhika wa li azimi sultaanika. Mu ne leen nag uktubuha uktubaha kama qaala abdi xatta yalqaani fa ajziyahu biha. Yéen léegi bind leen baat bi noonu rek, bu leen jéem bind yool bi ak tuyaaba ji, bu agsee fi man nag ma fay ko man. Te lii bi seen ngeen jàng ko ci xasida yi, kama yanbaghi li jalaali, xam nga Sëñ Tuubaa dana wax baat boo xam ne ci moom rek nga koy dégg, bi qadri azamati daatika, bi qadri azamati daatika, maanaam baat bu rëyee ngi noonu, ndax jëmmi suñu borom ak màggaayam dafa amutub dayoo, amutub yemoo, kenn mënu koo xayma itam. Xelum doomu aadama sax ëpp na xelum doomu aadama. Xam nga nit Yàlla yi dañuy wax ne jëmmi ak wujud mooy li am existence. Ci misaal rek bu ñu ko woon fii lii mooy li al wujud, léppi wujud suñu borom da ko occupé, moo ko moom, bayilu fa keneen dara. Moo tax sharik mënta am, beneen Yàlla mënta am. Nit Yàlla yi loolu sax du seen waxtaan, ndax xam ne loolu masalan daa mënta am moom aslan, ndax keneen amu fi place, lépp suñu borom a ko ci dajal. Màggaay boobu nga xam ne nag tey yi ci des yi feeñ ak nun ñi ñëpp nag ci biir wujudam googu la ñuy tàbbi, waaye jëmmi wujud moom lépp wujud suñu borom moo ko. Loolu nag kon kenn mënta xam li sëñ bi wax bi qadri azamati daatika, dëgg-dëggi màggu jëmmi suñu borom jooje. Te zaat la wax, waxut ay sifaat ak yeneen asmaa yi nga xam ne mooy tegtale sifaat. Moo tax baat ay daam baat yoo xam ne moo tax xasida Sëñ Tuubaa yi da nga jàng xasida, xam nga loolu noonu buñ ko doon jéem a wax doo ko mën a wax ci sa xalaati bopp, waaye sëñ bi tënkal la ko ci xasida ci misaal, nga ñëw jàng ko foofee ne nga amee ci loo xam ne àdduna ak alaaxira mënoo koo xayma yow ba xam ni mu toll. Mi nga kon loolu benn la ci xeeti sant yi, mooy cantuk làmmiñ, am cantuk cër yi, loolu la Sëñ Tuubaa. Dégg nga cantuk cër yi nag mooy xéewal gu ne nga delloo ko ca la tax su la ko suñ borom joxe ak nam la ko joxe ak kala ko jox. I'malu ala Daawuda shukran, daa am cant koo xam ne jëf lay doon. Xam nga cant du yem ci làmmiñ képp, jëf lay doon, jëfa cay topp, jëfa cay topp. Mooy cër yii bu mu génn bëggu suñ borom, mboolem li suñ borom bëggit nga di ko defee nam ko bëggee, loolu ci cant lay tàbbi. Def ndigal yi, bàyyi tere yi. Bu dee alal jum la joxit, alal jooji nga koy delloo ci bëggam. Bu dee kattan gi nga di ko delloo ci bëggam, xam-xam bi nga koy delloo ci bëggam, mboolem di la suñu borom wërsëgal lépp nga koy delloo ci bëggam. Loolu mooy cantu cër yi. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ne daana julli ba tànk yi, dégg nga, maanaam new yi. Waaye benn bi soxna Aysa dane ko ginnaaw suñu borom jéggal na la la weesoog la jiitu, tey xanaa doo noppal sa bopp? Mu ne ko afala akunu abdan shakuran, damaa bëgg a nekk di jaam boo xam day sant. Moo lay xamal ne kon jëf yi ak cant la, jëf yi ak cant la, jëf yi ak cant la. D'accord, jërëjëf. Am na geneen xeetu cant goo xam nag mooy dëgg-dëgg sant moom mooy Maodo bi xam naa mooy nag cantu xol. Cantu xol, xam nga li fi jàpp nga ne yow yaa ngi jëf te mën ngaa jëf te am na looy jox Yàlla, yow yaa ngi ci njëlbeenu yoon wa, doxagoo benn jéego. Mu di dëgg dëgg da yëg ne maanaam moom amul kattan ci genn wet, xamul, mënut, amut. Mboolem li xew ci jëmmam it suñ borom kattanuk suñ borom ci la koy defee, Ak tawféexi suñu borom. Moo tax xol rek la murit di am. Murit xol mooy koo xam ne xolam képp mooy capitalam bi gën a kawe nag ci li mu am, mooy xol bi nga am ak cofeel gi ci ne ak bëgg gi ci ne, loolu mooy capitalum ab murit. Xol boobee nag, dégg nga, gis gi muy gis mbooleem xéewal yépp, gis na xéewal gu ne mi ngi bàyyi ko ci jeexiiti tur Yàlla yi, nga xam ne lépp day bàyyi ko fa suñ borom. Janloo gi muy janloog moom, loolee mooy dëgg-dëgg ak cant. Gis nga, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, man lépp xam nga fa suñ borom lay bàyyi ko xéewal yépp. Yonente bi daana wax ne ku xëy suba wax baat yi nga xam ne tey romb ngeen ko ba tey ci xasida yi, mooy li nga wax ne allahumma ma asbaxa biya min ni'matin aw bi ahadin min xalqika fa minka waxdaka la sharika lak fa laka alhamdu wa laka shukru. Nee na loolu boo xëyee wax ko, yow sant nga dëgg dëgg sant ci bis boobee, nga xam ne li la war ci cant moom sa digg ak sa borom def nga ko. Boo gontee wax ko itam noonu. Kon dëgg dëgg sant mooy baat yi li muy tekki mooy ma asbaxa bi min ni'matin aw bi ahadin min xalqika fa minka wahdaka. Loolu waxi xol la, xam nga, mooy lépp lu doon xéewal ci liñ xam ak liñ xamut, ci yow la bàyyi ko suñu borom tabaraka wa taala. Moo tax Sayyiduna Muusa alayhi salaam wax nañ ne suñu borom da ko mayoon mu mën a wax ak moom. Bi muy wax ak suñu borom nag ne ko yow suñu borom, Aadama defal nga ko lu rëy, ndax da nga koo sàkk te wax ne ci sa loxol bopp ci nga ko binde ci waxin. Yémoo ci loolu, wal ci moom ak ruux, wa nafaxtu fiihi min ruuxi, sama ruuxuk bopp laa wal ci moom. Noonu la ko suñu borom waxee. Malayka yépp mu ne leen sujjóotal leen Aadama alayhi salaam, xamal ko mbooleem asmaa yi, defal ko, wax ko yu baree bari yoo xam defal na ko Seydina Aadama. Ne ko nag li ma bëggoon a xam mooy Aadama moom ndax sant na la ak nu mu la sante. Suñ borom tontu ko ne ko alima anna dalika minni fa kaanat maarifatuhu bi dalika shukra. Xamoon na ne loolu lépp maa ko ko defal, xam gi mu xam ne maa ko defal nag mooy cant gi. Nga xam ne kon xol bi foofu lay tax, xol gi moom xam gi muy xam ne lépp ci Yàlla lay bàyyi ko te Yàlla koy dogal, loolu mooy ak cantam. Sayyiduna Daawuda alayhi salaam wax na ne mas naa wax suñu borom ne ko, loolu maa ngi ko doon wax léegi, ne ko nan laa lay sante, ndax xéewal yi daa bari te bu ma bëggee wax ne maa ngi lay sant alhamdulilah, loolu geneen xéewal la gu dolli ko. Léegi nag nan laa lay sante? Suñu borom ne ko bi nga xamee ne xéewal yooyu yëpp ci man la bàyyi ko, te xam nga ne itam lépp xéewal la te ci man la bàyyi ko, nee na loolu yi al aana shakartani yaa Daawud, léegi nag kon sant nga ma, sant nga ma léegi. Moo tax sant kon noonu la demee, nga xam ne dafa am ay maratib, ay tolluwaay yu bokkut. Cant gi nga xam ne mooy cantuk sunu maas gu doyee liggéey te seenub dox, dégg nga, amul solo, seeni jéego maanaam amul solo, seeni tànk lompañ te seeni tànk lompañ ñu tële, ñooñ seenub cant moom ci xéewal yi la yem, mooy xéewal yi la ñuy gis. Ñooñu nag ñu jàmbaar lañ sax nag ci wet, ndax am na ñoo xam ne xéewal yi danañ ko jëfandikoo ak a gis, waaye teewul dañuy wéy di jàmbat képp. Mooy li xew ci réew mi, koo dajal jàmbat, man de sëñ bi man daal taxawal naa place boo xam ne place ba sax ma ngay dox, waaye nag teewul rek xam ne lépp jàmbat. Murid saadix nag fi muy tàmbalee mooy du day bàyyi jàmbat moom. Xam nga Sëñ Tuubaa da wax ne nasaxtu bi sukri sikaayatan, maanaam neen dama folli jàmbat jënde ko ak cant. Xam nga Sëñ Tuubaa moom bu doon jàmbat am mooy ki war a gën a jàmbat, koo xam ne tey dinaa ñëw sax ci mbirum Sëñ Tuubaa, waaye 33 at ci sa dund tubaab yi téye ko ci tooñ, defu leen waxu leen, deful waxul, fa lam yafaal walam yaquli. Sëñ Mbàkke Buso noonu mu waxee kam sibyatin wa dawaatil xidri daaiatun bi nafi cheikhin walam yafaal walam yaquli. Jëmm joo xam ne tooñu la, waxul deful, mëstaree sax aw melantaan, Nga jël ko nekk kilifa nag, sañ ci dëkk, yor ay mbooloo yoo xam ne ñëpp a ngi yor seen dëkk, nga ne ko fi coppet jël ko yóbbu ko fële ci àllu Gabon bee nga xam ne moom delsi fa, ni ma ko waxee léegi mbokk yi, ma ne leen loolu moom delsi dem fa delsi, loolu maanaam yéen wut maanaa ci xel nii, amul ku fa mas a dem delsi. Nga sànni ko fa ba tumuraanke ko, jéem koo faat ba tey, ñëw defut ci réew mi lu may 6 weer, nga yóbbu ko Mauritanie. Mauritanie moom it moo gën a doy waar lépp, jànkonte yam fa jànkonte, ñëw ñu nga yóbbuwaat ko fële ca Jolof, ñëw nga def ko résidence surveillée fële ca Njaaréem. Maanaam sëñ moom dëkkam bi ko gën a doon ci dëkk yi moo doon Touba. Gis nga ñaan na ko ba tey, ilaahi ila Touba ya, Touba ya mooy sama Touba ga, xudd nii wa salliman, waaw, wa xud nii ila Touba. Loolu ñaan na ko ba tey. Léegi ànd ak loolu lépp nag, dégg nga, mu ne jégal naa leen ci xol bu sedd guy. Waaw, afawtu li wajhillahi maa safwi kalkali. Loolu mi nga ko, maa ngi fàtte fi li taxoon ma dugg foofu sax nag. Mi nga léegi daal cant yi kon ñetti xeeti sant la. Mooy shukrul awaam, mooy cantu murid yi door a jóg, sunu nga xam ne sunu classe gi. Waaye am nag cantul ak xawaas, mooy ña dem ba ci digg yoon wa, xej yi, yenn yi xej yi nga xam ne ñoom duñ sant ci xéewal yi kese de, maanaam murid yi ndaw yi ñoom ci xéewal yi képp la ñuy gis di ci sant. Waaye murid ya gën a dëgër nag, murid saada ya nga xam ne ñu ngi ci digg yoon wa, ñoom xéewal yi ak safaani xéewal yi yépp la ñuy sant, ndax dañuy gis ne lépp xéewal la. Fi mu ne ci misaal rek, mi ngi mel ne tey nga amoon wéradi goo xam ni day yéeg ci sa yaram, ñu ne la kat sa tànk bii buñ ko dëggut wéradi gi mën naa yéeg te mën na laa faat. Xam nga loolu da ngay bëgg ñu dagg ko. Docteur bi lay daggal tànk bi, làmmiñ wi ngay mettitloo fi ne ci nga koy sant, ci nga koy sant, ndax bu ko dëggut du baax. Xam nga kooku fi ne moom day nuru ne mettit la, waaye nag xéewal la ba tey. Loolu mettit la waaye xéewal la. Murit ya ci xawaas yi nag loolu la ñuy yëg, moom dañuy gis ne xéewal yi xéewal la, waaye safaanub xéewal it xéewal la. Wa nabluukum bi charri wal xayri wa asbaga alaykum niamahu zahiratan wa batinatan. Loolu la ñuy rawee murit yu ndaw yee ndaw. Ñetteelu gaañe nag mooy xawaasul xawaas, mooy murit yu mag yaa mag, saadix yi mag ya nga xam ne ñoom weesu nañu saadix waaye siddiq lañ, siddiquun yi. Ñoom nag dañuy seey ci biir kiy joxe xéewal yi ba duutuñu gisati maanaam xéewal ak safaanub xéewal, duutuñu ko ràññeeti. Ñooñu nekkuñu fi. Maanaam mbir ndax xéewal laag neex naag naqari na, loolu maanaam duñ ko sax bàyyi xel. La ñuy gis mooy kenn fi ne te moom lay jëflanteel, te kooko moom ab safaan sax nag du bàyyi ko ci moom, lépp xéewal la moom. Moo tax Shibli moom ca daanukat yu mag yi la bokkoon, danaa wax ne al shukru ru'yatul mun'imi la ru'yatul ni'mati. Kon loolu mooy ak cant. Fi mu ne sant ci ambiyaw yi ñaar rek lañ gis ci alxuraan, suñu borom melal leen ne ay santkat lañ. Mu Seydina Ibrahima alayhi salaam, inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi xanifan wa lam yaku min al mushrikina shakiran li an'umi. Ne moom da doon sant, ay da doon sant, ab santkat la. Waaye Ibrahim gis nga mooy xaritub Yàlla fi ne. Ñaareel bi mooy Seydina Nuux alayhi salaam, nga xam ne mooy abul ambiya, innahu kaana abdan shakuran. Ki nga xam ne moo leen ñetteel nag mooy Seydina Muhammad, afala akunu abdan shakura. Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, xam nga am na lu mu jàngale ñëpp bokk ci, waaye am na loo xam ne da ko jagleel ñenn ti saxaaba, ko mel ne Seydina Muaz ibnu Jabal, mas na ko wax ne ko yaa Muaz inni uhibbuka. Baat bu am solo ci Muaz, mooy Muaz de yow dama laa bëgg. Ne ko nag moo tax maa ngi lay dénk saa yoo jullee ba noppi na nga wax ne allahumma a'inni ala dikrika wa shukrika wa xusni ibadatika. Sunu borom nag ma dimbali Ba ma mën lay tudd waxtu wu ne, di la sant waxtu wu ne, di la jaamu jaamu gu sell te rafet te dëppoog maanaam sa jëmm ji. Kon loolu ci gàttal mooy dëgg-dëggi ak sant. Bëggoon na maa taxaw ci xéewal yi, waaye xam naa loolu bismillah. Ah waaw, da ngay defar bismillah. Waaw, bëggoon waa xéewal yi, waaye xam naa loolu moom du maanaam mën nañoo taxaw ci, mën nañoo yem ci loolu yaakaar naa ci wàllum cant. Waaw, xéewal yi nag murit bu ne, xam nga murit mooy koo xam ni Yàlla képp mooy yitteem, loolu la Sëñ Tuubaa wax. Murit da ngay doonub jullit ba noppi doog a ñëw nekk murit. Da ngay doonub jullit di jullee ka woor aka natt asaka yooyu, loolu mooy muslim nga. Duggagoo fi ne ci mu'min. Qalat al arabu amanna qul lam tuuminu walakin qulu aslamna. Mooy muslim nga waaye doonagoo mu'min, mooy sa xol gëmagul dëgg dëkki gëm. Boo demee ba sa xol nag dëgg gëm dëgg dëgg ngëm, mu'min nga waaye doonagoo muhsin. Boo doonee mu'min nag ginnaaw ba nag fa la murit tàmbalee, mooy nga suubu nag dox wuti maqaamul ihsaan, an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yarak. Kon murit maanaam du lu woyof, du lu tuuti, du lu am, du maanaam fi ne muslim bi nga xam ne tey mooy xale bi nga xam ne daa juddu baayam ak ndeyam di jullit, mu fekk ñuy julli muy julli, ñuy woor muy woor, waaye yooyu daanaka agul ci xol bi. Kooku fi ne mag ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla nekk ca jàkka ji waxtu nañu nekk ca, dañuy yàq ñoom day yàq seen, dañuy yàq seen waxtu, maanaam ñoom duñ leen mën a xam la ñuy def. Mu'min bi itam noonu, maanaam lii murit bi def it mënu koo xam ndax ak seegu fi noonu la demee. Léegi nag murit nag fa mu tàmbalee mooy sa yitte jëpp di jëmmi suñ borom moom ngay dàkk. Fi ne aljana sax du la tax di jaamu wala ragal sawara. Loolee maam Cheikh Ibrahima Fall mu baax ma waxoon mooy doxinu murit saadix, mooy bëgg àjjana taxumaa ñëw fi sëñ bi, ragal sawara it dégg nga taxuma fee ñëw. Man jëmmi sëñ bi rek laa bëgg, te bëgg gi mu bëgg sëñ bi daa dugg ci bëgg gi mu bëgg Yàlla, maanaam Yàlla lay wut. Kon murit foofu lay ne, ndax àjjana bu fekkee moo la tax di jaamu, tey bu suñu borom ne àjjana amatul bàyyi naa ko, xam nga dootoo jaamu te yow. Te maanaam nun ay jaam lañ yoo xam ne ñoo war a jaamu Yàlla ngir ne mooy Yàlla. Yàlla kenn du ko jaamu par intérêt. Moo tax ak murit di lu kawe kawe. Murit nag kon xéewal yi muy njëkk gis mooy fi mu ne da ngay gis ne Yàlla boroom yërmande la. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Boo gisee murit yi njëkk yi ak suufiyanke yi rek dañuy bari yërmande, ndax yërmande suñu borom ji dañuy janloon. Wuute gaa ñi nga xam ne ñaari baat ñett yow ñu génne la ci diine ji, maanaam jekk ci faat la rendi la, def nit ñi ay camion, maanaam di leen sol ci camion bi dema leen sawara. Xam nga ñooñu yërmande seen yërmande bëriwul. Maanaam murit nag mooy koo xam ne gis ne suñu borom wa rahmati wasiat kulla shay la suñu borom wax. Suñu borom yërmandeem da amutub dayoo akub àpp, na jëmmam ja mel ci màggaay noonu la yërmandeem toll. Kataba ala nafsihi rahma. Iblis ci boobu fi ne am na ci kenn ci nit Yàlla yi, dama xamul ku mu doon, Abu Yazid Bastami wala kenn, neen dama ko mës a gis. Iblis xamal ko ne ko ah man de maa ngi yaakaar yërmande Yàlla. Mu ne ko yow moom yërmande Yàlla loo ko yaakaar yow Iblis mu bon bi nga xam nu ne def nga ko. Ah Iblis ne ko suñ borom moo wax ne wa rahmati wasiat kulla shay'in, sama yërmande xajoo na lépp, te man shay'un ci la bokk. Shay mooy lépp rek dara. Cheikh Abul Yazid ne ko aaya bi yemul foofu, dafa wax ne fa sa aktubuha lilladina yattaquuna, ñi may jox yërmande ji mooy ñi ragal Yàlla. Iblis ne ko yow seetee goo ngay seetee sa jikko la ak sa melo, waaye Yàlla foofu la mu wax mooy ñii dinaa leen jox ci yërmande ji, waaye waxut kum ko fi xañ fi ne ginnaaw xañagu ko kenn nag, man maa ngi ci yaakaar. Waaw, xam nga suñ borom moom yërmandeem jooju, maanaam sëñ bi loolu yi xam nga su yonente bi xaswatu Uhud nga gis jigéen joo xam ne doon wër doomam di ko wër ba jël ko taf ko ci boppam.
Nee na yonente bi daal ne ndax ndaw sii doomam jeeg ni mu ko wëre ci biir jaxasoo bi ba taf ko ci boppam, ndax dana jël doomam ji di ko sànni ci xal ab taal? Ñu ne ko kii kay xalaatu ko. Mu ne leen lallahu arhamu bi ibadihi min haadihi bi waladiha. Yàlla ni mu yërëme jaam ñi moo ndaw ni ndaw si, moo raw ni ndaw si yërëme doomam ji. Xam nga yow sa yaay bopp, sa ndey, bu ñu la ne woon moo yore mbir yi nga xam ne moom ëllëg moo koy lijjanti, xam nga kooko yow soo waay da ngay sant rek, doo am, doo xalaat dara ëllëg. Te ka nga fay fekk moo nam la yërëme moo raw ni la sa ndey ji yërëme. Seetal yërmande jooju rek. Murid bi nag yërmande jooju lay teg bëtam. Gis ne itam suñu borom jaam ñii ngay gis ni li tax ñoom duñu woyofal kenn mooy dañu xam ne jaam ñi njabootuk suñu borom lañ. Te suñu borom wax na ne wa laqad karramna bani aadama, dafa teral doomu aadama, yemut ci loolu, mboolem kawnu bépp mu def ko muy liggéeyal doomu aadama. Saxara lakum ma fi samawati wa ma fi l ardi wa saxara lakumul fulka li tajriya fi lbaxri bi amrihi wa saxara lakumul anhaara wa saxara lakum alchamsa walqamara daa'ibayni wa saxara lakum allayla wannahaara wa aataakum min kulli ma saaltumuhu wa in tauddu nicmatallahi la tuxsuha. Jéeri jeeg, géej geeg, jant beeg, fi ne loolu sax mënoon nañ ci dugg waaye day gën a gudd. Fi ne jant bii nii bu xëyul suba fay, 8 minute lañ ciy teg suuf si jaxasoo moom, ndax jant bi mënuñu ko ñàkk. Xam ngeen ne gàncax gi daa soxla maanaam jant bi, dégg nga, ngir mën a màgg. Jur gi lekk ci gàncax gi, noonu nu di ci jëfandiku, di jëfandiku ci jur gi. Fi ne mboolem li di jëfandikoo lépp, dama am sunu waajur boo xam ne wax ne amul kenn ci kaw suuf kuy jëfandikoo, kuy dunde ay pikiir ba ay comprimé. Maanaam nee na ñëpp, maanaam lii ñuy bay ci kaw suuf ak jur gii nii ak seeni soow rek, lu lekk goo mën a gis ci loolu la bay ko. Jur gi bu fi, maanaam gàncax gi bu fi jógee, noonu lu jóge fi. Waxuma laak nag sedd bi nga xam ne moom suuf si daal di way moom bu jant bi demee. Nga xool géej gi ci misaal, géej gi tey bu xëyoon suba fer ngiis, moom ba jafe-jafe bu rëy daal di am, ndax niir yi moom doo leen séenate, xam nga, ndax géej gi xam nga jant bi da ci tàmpe, mu doon saxaar dem ca niir doon ndox nekk fa, mooy li muy wër ak a waraat, léeg-léeg mu sotti ko fenn. Xew xam nga loolu xéewalu taw googu, yooyu yëpp nag daal taxaw nag, bu ko dee tàngoor ñëw fi, beneen jafe-jafe indi fi boo xam ne kenn mënu ko lijjanti. Maanaam lenn lu mën a ñàkk ci kaw suuf ak ni ko suñu borom binde ak nii mu demee boobu ba léegi, ba àdduna soo ba léegi nga xam ne soppi ko wut, loolu dara gën a koy xéewal. Bokkut ak nag wetu baatin gi nga xam ne mooy maanaam nun danoo wutale ak yeneen mala yi nga gis ci kaw suuf. Ruux gi mu def ci doomu aadama bokkut ak ruuxu yeneen mbindeef yi. Ruux googu da ko askan ci boppam, wax ne wa nafaxtu fiihi min ruuxi. Moo tax kon xéewal yooyu noonu la demee. Ñaareel ba itam suñu borom xamal nu ci làmmiñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jaam bi suñu borom xamal na ko yow duma la bàyyi mukk. Seydina Daawuda alayhi salaam, dégg naa suñu borom da ko ma sax ne ko law alima almudbiruuna anni kayfa intidaari lahum wa rifqi bihim wa shawqi ila tarki maasihim la maatu shawqan ilayya wa taqattaat awsaaluhum min mahabbati. Nee na gaa ñi ma wan ginnaaw fittirlu, ñooñu bu ñu xamoon xaar gi ma leen di xaar ak yërmaane ji ma leen ëppal ëmbal ak ñeewante gi ma leen ëmbal ak cofeel gi ma leen ëmbal, bu ñu ko xamoon danañ rus ba faatu sax ngir kersa. Te maa ngi leen di xaar rek, saa yu ñu dëppee ma nangul leen. Yonente bi nee na boo toogee ne ko suñu borom maa ngi lay jéggalu, nee na dana ci bég mbég moo xam ne mooy ëpp waa ji nga xam ne dafa yoroon ak lekkam ak naanam def ko ci gileem, nekk ci digg màndig ma, wàcc di faj aajo rek gileem gi daw, mu wër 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 mënta fexe ba gisati gileem gi, mu wóor ko ne fi ne mënta dox ba àgg ci fenn, moom li muy def mooy toog faatu. Mu tëdd fi bërëb ne naa tëdd fi bu ma faatoo muy sama bàmmeel. Nee na jekkee gi ne xelet yem ci gileem gi ak lekk geeg naan gi, mu bégg a bégg a bégg ba ne suñu borom yow sama jaam bi, man sa borom maa ngi lay sant. Rasulullah ne axtaa min shiddatil farax, mbégte mopp. Nee na suñu borom nag mooy gën a bég saa yoo ñëwee yoo ne ko jéggal ma, xam nga yow yaa ngi tooñ, ne ko jéggal ma.
Murid nag foofu lay ne ci gis suñu borom janloog moom, nga xam ne xolam loolee lay janloon. Man na jëflante nag ak nit ñi ci zahir naa nga, waaye xolam moom du teggiku, bëtam du teggiku fa jëmm joojee nga xam ne fi la lépp bàyyi ko. Ànd gi nga ànd ak Sëñ Tuubaa rek moo la ko tawfeex. Xam nga mën ngaa judd, ni ma ko waxee, di sappone sappone sax jàmbaar lañ, waaye mën ngaa juddoo feneen doo xam sax Sëñ Tuubaa. Xam nga loolu moo tax ànd gi nga ànd ak Sëñ Tuubaa nii, loolu Yàlla la ko defal. Waajur yi nga am moo la ko tànnal. Bërëb bi nga juddoo Sénégal, waxtaan naa ko daaw, réew mu am solo la loo xam ne duñ ko bàyyi xel. Suñu borom Sëñ Tuubaa da ko daa tànnal sëriñ bi bërëb bi mu feeñee, tànnal ko waajur yi mu feeñee, tànnal ko dégg nga bis bi sax bi mu feeñ ak jamono ji mu feeñ. Loolu nag bunt yu am solo la ci nga xam nun xéewal ki ne am. Ay nit a ngi fii ci réew mi te xamuñu dara ci Sëñ Tuubaa. Am ñu sànku nag te alku nag ba di wax sax ab safaan ci sëñ bi. Xam nga ñooñu amuñu tawfeex. Sëñ Modou Racine Ndiaye daana wax baat bu am solo, xam naa boobu laay jeexale ko, mooy sëñ bi moom daa tànn ak njabootam. Te loolu yow ma alastu la woon, nee na suñu borom da ko xamal ne boobee ruux yi xam nga yàgg nañ fi. Suñu borom da leen a bind, dañu leen ci aalam boo xam ne moom la gaa yi tudde aalamul jabarut. Wax ak ñoom alastu bi rabbikum, ñu tontu ñoom ruux yi, nun ñëpp nu tontu. Am ñu daal di gëm foofee, am ñoo xam ne dañ leen a forcé ñu doog a gëm. Moo tax boo ñëwee fii ci àdduna bi, ki gëmoon boobee te kenn forcé wu ko day gaaw a fàttaliku. Xam nga diine yii yëpp du dara lu may bëgg a fàttali ruux gi wa dakkir, ngir mu fàttaliku loolee nga siñente woon ak suñu borom. Képp mooy diine gi ñuy jëf yëpp loolu lay jariñ. Boo fàttalikoo nag delluwaat nga nag fa ca cosaan la. Sëñ Tuubaa nag nee na foofu la ko suñu borom xamal ne ko si suñu borom daa bëgg yonente bi moom sallallahu alayhi wa sallam, bëgg goo xam ne moo tax mu déey ko ci suuf ne ko maa ngi waaj a am lu may laaj, waaye nag bu ma laajee rek gaawal tontu, boo tontoo ki njëkk a tontu kooku lay jiital. Nee na waaye Sëñ Tuubaa itam su yonente bi bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa moo tax mu déey ko moom suuf ne ko yow bu ma tontoo rek na nga gaaw tontu. Moo tax nee na yonente bi bañ laajee moo njëkk a tontu, suñu borom jiital ko, defal ko lam ko defal lépp. Sëñ Tuubaa itam moom it mu daal di tontu. Nee na bi mu tontoo ba noppi nag ba ñëpp tontu, ñi gëm ak ñi nga xam ne dañ leen a forcé, suñu borom wax yonente bi ne ko ginnaaw yaa njëkk a nangu, tànnal sa ñooñ, sa waa kër ak sa njaboot ak ñi ngay àndal. Nee na mu tànn tànn ba noppi, am bi yow yi tànn ba noppi, sëñ bi nee na ñu wax ko ne ko yow tànnal sa waa kër. Nee na ñëpp jàpp ne damay dem fa kenn tànnagul ma tànn fa. Ne ma dugg ci biir li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tànn, ma tànn ci yéen, nga tànn ci ñoom. Xam nga bu tànnoon ci ña nga xam ne kenn tànnagu leen, ab yonente lay doon. Xam nga lii nag wax ju leer la te wér ci noonu, loo xam ne amut jafe-jafe ci noonu. Waaw, léegi nag moo tax dara wax ne yéen xiyaarul min xiyaar ngeen, ay tànneef ngeen ci biir yi tànneef, ndax Rasulullah daa tànn, mu tànnaat ci biir Rasulullah sallallahu alayhi wasallam li mu tànn. Moo tax dangay gis koo xam ni day nekk fee suñu mbir, juddoo biir Touba te bokkul ci mbir mi, xëy suba rek nga gis mu dellu feneen, kenn du xam ci lu mu nekk. Nga gis koo xam ne feneen lay juddoo mbaa mu nekk fa, nga gis xëy suba nga gis ko fii. Fan yi déjà dama am mbokkum taalibe bi, mbokk moo xam ne sax moom ab Gambie la, xale bu góor la nii boo xam ni déjà damaa jekk ci bëccëg gi rek mu ñëw ne ma ne Gambie laa xëyee, diggul sax wolof bu baax nii, ne ma dafa diglu waxtaan wu ma defoon ci Sëñ Tuubaa ak yooyu, Yàlla def nag ci xol bi bëgg Sëñ Tuubaa goo xam ne kii man la. Nga xam ne moom bi mu ñëwee toog nañ lu ëpp waxtu woo xam ne mën noo communiquer, muy jooy jooy yoo xam ne sëñ bi kii man la. Dem ma man Sëñ Tuubaa dama ko bëgg rek te Yàlla tax. Ma laaj ko moom xaalis Sénégal bi, keroog la ma sa ñëw Sénégal, nee na xaalis Sénégal bi sax xam ko. Ma ne ko mbaa gars yi duñ la nax ci yoon wi? Mu ne buñ ma naxee baax na. Nga xam ne fa saase bañ noppee daa daal di teguwaat ci yoon wi, wuti Gàmbi, wuti Gàmbi. Moo tax maanaam di am xol yoo xam ne foo mën a ne ñooñu ay murid lañ ñu bokkoon ci njabootu Sëñ Tuubaa gi, faw ñu ñëw. Sëñ Seydou maa ngi wax nag yeneen léegi nag, kon daal naa taxaw foofu jeexal rek nag Sëñ Tuubaa moom nag moom loolu moom beneen waxtaan la, xam naa sëñ bi mooy jëm bi ba du gën a gudd léegi dana dugg ci laaj yi. Maanaam Sëñ Tuubaa nag moom diggam ak cant moom diggante bu am solo la.
Te mooy tukkeem bii nii day tukki bu rëy te màgg, su borom teg ko ci natt loo xam ni monsieur fu ko teg daanaka jëmmi doomu aadama xawut a xaj cim xel. Sëñ bi laa lay wax, man Sëñ Tuubaa lim jànkonte wax dëgg Yàlla, bu gee suñu classe gi nga xam ne noonu dañuy gëstu Sëñ Tuubaa, man boo juddoo ba léegi maa ngi ci jéem a gëstu ak kii, donte xaw ma lu bari ci sëñ bi, waaye faw nga yéem ci Sëñ Tuubaa ci li mu dékku ak li mu mën a dékku ak li ko Yàlla jaral. Loolu lu rëy rëy la. Tukki bii Sëñ Abdu Lahat daa wax ne bis bi mu fi jógee di tukki keroog la nattu yi tàmbali. Te at mu ne bu fekkoon démb at mee 10 lañ ko teg, bu déwénee dañ koy yokk ful ko ba muy 20, bu déwén jegee ñu fulaat ko ba muy 30. Noonu la suñu borom di doon jëflanteeg moom ba nattu yi jeex, suñu borom tàmbali di ko fay. Waaye moom it noonu la ko doon fayee. Xam nga suñu borom moom day buur bu màgg boo xam ne bu fayee mu ëpp, waaye bu fayoo mu ëpp. Waaw, Yàlla dogal nee na muy jëflanteeg moom ren jii lu mu ko jox, bu déwénee da koy ful joxaat ko loolee lu na toll, bu déwén jegee mu fulaat loolu lépp joxaat ko ko. Bi mu agsee ci njëreem nag daana ko sant cantuk boppam. Bi mu agsee njëreem nag la wax ne man de li ma suñu borom fay ci sama tukki bi kawe na sama njort, ba tax na maa ngi sàkku képp koo xam ne sama mbég sa mbéga bis bii bu agsee nga di ma ci sant la Yàlla. Maanaam bis boo xam ne Yàlla rek lañ ci sant, loolu yaa xawma ko ci kaw suuf feneen, bisub sant Yàlla. Loolu ci sëriñ bi lañ ko njëkk a xamee. May yi ko suñu borom may nag ca tukki ba, loolu moom weneen waxtaan lay doon, ndax moom suñu borom moom li ko Sëriñ Tuubaa wax dëgg Yàlla li ko Yàlla jaral wax dëgg Yàlla, te daa toggul nii rek Yàlla jege may ko daa jëf lépp lu jëf di may rek fi ne tey moom yelloo na ko. Daa jëf jeexal léppam ci suñu borom, desulu ca dara. Daana wax ne buñ demee yomal xiyaam de foofee la ñuy xamee ne suñu borom ba ma koy jaamu, maanaam jaamu gi day waruma ci, waaye moom bi may fay naxuma. Te suñu borom daa gëmut nelawut, lépp lu waaye defit di nga ko gis. Moo tax nag xéewal yooyu nag da koo njëkk a tàmbalee sant. Fi ne boo duggee ci xaside yi xeetu cant gu ne da nga koy gis. Sëñ Tuubaa mooy santkat bi gën a màgg moom ci santkat yi. Léeg-léeg nga gis xeeti santin yoo xam ne da nga xam ne mboolem ko mas a sant cant googee mu sant lu toll ne cant googee maa ngi koy sant Yàlla. Ashkuruhu shukra jamii shakirin wali siwa naxwiya saaqal kafirin, shakartuhu shukra jamii shakirin bil qalbi taarikan li dikri nafirin. Shukru baat boobu la jëfandikoo. Léeg-léeg mu jëfandikoo baatu xamd, ahmaduhu xamda jamii alxummadi ala nabiyi almuntaqa muhammadi, ahmaduhu xamda jamii alxaamidin wala siwaaya saaqa durra aljaahidin, xamidtu xamda alxaamidin al aana bil qalbi xaaliqa alwara mawlaana. Nga xam ne mboolem cantu gaa yi jiitoon yëpp day gis mu sant ko. Léeg-léeg sant mu waxidoon yi lay sant. Ashkuruhu shukra alladina waxadu wa abadu wa axlasu musrasadu, ashkuruhu shukra alladina amanu wa aminu min alchaqa wa amanu. Mooy cantuk ñi gëm Yàlla, nu seenu cant doy rek ak la ñuy bari bari, kenn ku ne sa cant lam lu ne toll maa ngi koy sant suñu borom tabaaraka wa taala. Léeg-léeg mu dugg ci santuk ñi bëgg Yàlla. Ashkuruhu shukral muhibbina maa wa bin nabi liya munaaya jamaa, ashkuruhu shukra muhibbin lam yara qattu siwaahu wa siwaahu lan yura. Nga xam ne cantuk ki bëgg Yàlla, nga xam ne gisut lu may Yàlla, nee na cant googu mboolem ñi mel noonu seenu cant maa ngi sant cant gu toll noonu. Léeg-léeg mu sant cantuk waasilun, mooy ñi nga xam ne dañu àgg ci suñu borom dëgg dëgg àgg. Ashkuruhu dëhra shukural waasilin al aarifina bil hudal muwasilin, ashkuruhu shukra alladina wasalu wa li yaqulu kulla ma uxasilu. Ñi àgg ci Yàlla dëgg dëgg àgg ak nuñ mën a toll seen xeeti cant yépp maa ngi koy sant suñu borom. Léeg-léeg shukrul aarifina lay sant. Ashkuruhu dëhra shukural aarifin ashaaribina lil utaasi algaarifin, nawaytu shukrahu shukura man araf bi rabbihi wa min fuyudihi garaf. Cantuk ñi xam Yàlla dëgg dëgg xam. Léeg-léeg cantuk ñi nga xam ne nag mooy mushahidoon yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo janloog jëmmi suñu borom ji te seen bët du xef du raf ci janloog jëmmi suñu borom ji tabaaraka wa taala, nga ne gis ñu leneen, jëpp ñu ne sax leneen am na. Ashkuruhu wa lam yazal dayyaana Shukra alladina shahadu iyaana. Léeg-léeg cantum nag ñi naan ba màndi ci leeri suñ borom yi ak leeri turi suñ borom yi ak géeji suñ borom yi. Ashkuruhu shukra alladina sharibu min azbihi wa lil jinaani qurribu. Léeg-léeg cant gi da koy wutal ab lim. Shakartu rabbi adada al araadi maa samawati maa al araadi. Mboolem suuf si niñ toll ak xeeti suuf yi am yépp lu di toll ci cant maa ngi koy sant suñu borom. Asamaan yi itam noonu, mboolem xeeti asamaan yi am yépp ak lu di toll, mboolem xeeti araad yi itam yi nga xam ne moo taq ci jëmm yi. Ashkuruhu mil as-sama wal ardi, suuf si ak asamaan sax ñu duy ko ba mu fees ci cant, maa ngi cant cant gu toll noonu di ko jox suñu borom tabaaraka wa taala. Lillahi hamdi kulla shahrin wa sana, weer wu ne itam ak at mu ne itam maa ngi koy duy ba mu fees dell ak cant di ko jox suñu borom tabaaraka wa taala. Shakartuhu bi adadil ajraami wa adadil araadi bi ixtiraami. Mboolem jëmm ju ne léng rek ak fu mu ko mën a doone ci kawnu bi, maanaam jëmm jooju ak na mu toll ci cant maa ngi koy def cant gu toll noonu di ko jox suñu borom. Xam nga loolu ci bërëb yëpp itam shakartuhu inda dawil kufraani, fu mu nekk rek sant la ko. Ashkuruhu bil xarakaati wa sukun, ba àgg nag ci wax ne kulliyati shakiratun lillahi, maanaam sama lépp daa maase di sant suñu borom tabaraka wa taala. Foofee nag cant yooyu yëpp mu sant ko, te loolu nag taxul nag mu jot dëgg-dëgg cant gi mu bëgg. Moo tax mu ne képp koo xam ne sama mbég sa mbéga, maa ngi sàkku ci yow, dégg nga, bis bii buñ ci àggatee nga di ma santle suñu borom tabaraka wa taala. Nee na képp koo xam ne yaa ngi ma ciy santle suñu borom, buñ demee yowmal xiyaam day li ma suñu borom fay ci tukki bi du la ump. Xam nga loolu lu am solo la. Nun demuñ ci tukki ba, demuñu fenn, maanaam te man loolu ban na ump ak lu nun ca mos rek moom lu mu toll rek moom baax na, xam nga. Bu ko dee kon loolu moo indi bisu Màggal Tuuba. Mën nañu taxaw foofu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ndax ma téye ko ni bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Sëriñ ngi sant lool, wax dëgg Yàlla, kàddu yi am na solo lool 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 lool, te itam mboolem li ñu doon séentu ci waxtaan bi am na ci lu ko def seen jort. Ñu ngi naan suñu borom gën laa sàmm te dëgëral la bu baax a baax, barke Sëriñ Tuubaa. Di sant lool, wax dëgg Yàlla. Xam naa dañuy dugg ci biir question yi rek, waaye balaa loolu ñu def résumé bu ndaw rek ci biir loolu. Muy mel ni lu nu mën a jukkee ci thème bi ñu ko joxoon mooy lan mooy dëgg-dëgg sant Yàlla. Liñ ci war a mën a jàppale mooy loolu mu wax, bu mu xaajee sant yi ñetti xeeti xaaj lii, dëgg-dëgg sant Yàlla kon mooy santu xol. Kon cant googu mel na ni mooy l'essentiel bi nga xam ne moom la ko joxoon. Kon ñu ngi sant bu baax. Question bu njëkk bi, kii nee na mi ngi rafetlu bu baax say waxtaan yi ngay def, nee na da koy topp bu baax itam. Nee na moom nag li muy laaj dafa am yu juróom boo xam ni.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ bi, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Nee na dafa am yu juróom boo xam ne lu mu wax rek da ciy teg Yàlla ak nangam, masalan Yàlla ak Sëriñ Fàllu ba Yàlla ak nangam. Muy laaj ne ba xam loolu bokkaale Yàlla sunu borom subhanahu wa taala la wala déet.
Waaw, laaj boobu laaj bu am solo la. Loolu moom Yàlla ak sëriñ bi, loolu moom gaa ñi nañ ko wax bu baax, wax dëgg Yàlla. Léegi nag ndax loolu bokkaale la am déet? Loolu moom du bokkaale, wax dëgg Yàlla. Ndax bu doon loolu alquran moom moo fees dell ci bokkaale, dama Yàlla jégal ko, ndax allahu wa rasuluhu moom bis set nga gis ko ci alquran. Fi mu ne suñu borom bi muy wax topp gi ñu koy topp dafa wax ne wa atiihu llaha wa rasula. Dégg nga loolu la wax. Ngëm Yàlla sax dafa wax ne alladina yaa ayuha alladina amanu, dégg nga, aminu billahi wa rasulihi, Yàlla akub yonanteem. Jaayante sax dafa wax ne inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allaha. Maanaam saxaaba yi dañoo toog fi kanam yonante bi di jaayanteeg moom, yonante bi jël loxoom teg ci seen kaw loxo, mooy leen yéen Yàlla ngeen di jaayanteel. Aaya boobu bu wàccuwutoon ci alxuraan fi ne ñëpp ku ko wax ñun la shirk ngay wax. Inna alladina yubayi'unaka innama bokkut ak annama.
Innama yubayi'una Allaha yadullahi fawqa aydihim, waxut aydikum, yonente bi bokk ci wax dëgg kenn mënu ko lijjanti moom. Léegi nag murit bi moom bu xasee xam ne Sëñ Tuubaa jaamub Yàlla, Sëñ Fallu Mbakke mu baax moomee jaamub Yàlla la, yooyu noonu mënu ko génne ci diine ji. Xam nga sirk yombut. Rasulullah sax bi mu fiy jógee waxoon na ne ragaluma ci yéen ngeen bokkaale Yàlla sama ginnaaw, li may ragal kay mooy adduna wut si leen ngeen di ko xëccoo. Kon baat yooyu nun dañ koy wax, waaye jubluwuñ ci maanaam lenn loo xam ni man maanaam dana tekki ak bokkaale. Te loolu bu fekkee bokkaale la rek, kon Alxuraan moom na ma jégal, kon moom faadanu bi xarbi min Allahi wa rasulihi, dégg nga, shaaqullaha wa rasulahu, innama waliyukumullahu wa rasuluhu, dégg nga, wa man yaxruj min baytihi muhajiran ila llahi wa rasulihi. Fo looy def rek day mel ne Yàlla nga koy def ak yonenteem, nga xam ne yonente bi day mel ne da cee bokk. Booy gàddaay ci Yàlla rek xam nga war a jëm, waaye teewut mu ne ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga, bu ngeen demee ba xëccoo ci mbir, atte ba neen ko dem laaji ko suñ borom, waaye ak yonente bi. Xam nga loolu lépp day dem farudduhu ilallahi wa rasuli. Dégg nga, ba ci joxe sax, walaw annahum radu ma aatahum allahu wa rasuluhu wa qaalu xasbuna allahu sayutina allahu min fadlihi wa rasuluhu wallahu wa rasuluhu axaqu an yurduhu. Maanaam foofu xam nga suñu borom mooy joxe, waaye yonente bi daa mel day joxe. Xam nga loolu xorom loolu nag am na leneen lu koy lijjanti loo xam ne dama bañ mu gën a gudd, waaye xam nga dafa am lu ñu tuddee borom xam-xam yi dañ koy tuddee nizaamu sababiya. Sababiya lu mat a xam la, mooy ci dëgg-dëgg Yàlla mooy def lépp, waaye dafa am ay jaaruwaay. Ci Alxuraan dañuy gis suñu borom léeg-léeg mu wax nu ne Yàlla mooy rey ku faatu, dégg nga, wax ne allahu yatawaffa lanfusa xiina mawtiha, ku faatu rek Yàlla la rey. Waaye léeg-léeg mu ne qul yatawaffakum malakul mawti, malakul mawti moo leen faat. Nga xam day mel ne Yàlla day faat, malakul mawti di faat, te fekk ñaari faat amul ci, xam nga kenn rek mooy faat foofu. Ci dëgg-dëgg Yàllaay def mbir mi, waaye daa am ay jaarwaay yoo xam ne boo ko askanee ci jaarwaay bii taxul nga génn ci diine ji, ndax xam nga ne ci dëgg-dëgg kee koy def. Boo ko askanee ko Makka itam génnoo ci diine ji. Am na lu gën a rëy loolu lépp. Fi mu ne suñu borom wax na ci Alxuraan ne allahu xaaliqu kulli shay, lépp Yàlla koy sàkk, moo sàkk lépp, mooy bind. Sayidna Isa gis nañ ko mu wax ne anniya axluqu lakum, baat bu rëy ngi noonu, donte bi isnihi nangam da ca teg, waaye anniya axluqu lakum mooy ma sàkkal leen, bindal leen, créer. Te loolu suñu borom moo ko nettali te waxut ne jafe-jafe la. Fi mu ne léeg-léeg mu ne suñu borom mooy kilifa gi, fa llaahu huwal wali, waaye léeg-léeg mu ne innama waliyukumullahu wa rasuluhu, dugal ci yonente bi. Léeg-léeg mu ne Yàlla rek mooy rey, mooy dundal, inna la nahnu nuhyi wa numiitu. Waaye léeg-léeg nga gis mu ne man qatala nafsan bi gayri nafsin aw fasadin fi l ardi fa ka annama qatala annaasa jamian wa man ahyaaha fa ka annama ahya annaasa jamian. Nga xam day mel ne am na ñeneen ñuy rey ak faat. Loolu nag nizaamu sababi yëpp moo koy tekki, te mooy ca cosaan Yàllaay def lépp, waaye mbir mu ne da ko wutal ay jaar waaye ki sabab. Mbir moomee boo ko askanee sabab bii te génnewu la ci diine ji, boo ko askanee borom sabab yi itam dégg nga génnewu la ci, maanaam loolu def nga tawxiid ju leer nañ. Noonu murid yëpp na xam ne sëñ bi moom jaamu Yàlla la, wa innani abdun li rabbi. Bañ xamee loolu nag ci lañ mucc ci sirk. Sirk moom sëñ bi génnan ci bu yàgg yàgg yàgg, te moom jegewunu. Sëñ bi wax ne lam yan xo ni nu mu ko waxee kufrun wala fusuuq, du noonu la. Maanaam bayit bi ba nga xam nga wax ne kufrun wala fusuuq, yooyu moom Yàlla musal nañ ci bu baax a baax, ak ay ak kéefër wala shirk wala caay-caay, yooyu yëpp moom noonu mucc nañ ci bu yàgg yàgg insha allahu taala. Donte nag murid léeg-léeg nga gis sama waa ji ku mel ne man koo xam la muy wax maanaam moom da ënt ak sagom, xam nga kooku desu ko topp. Wala koo xam ne mbégte mopp mii yonte bi doon wax ci jaam bi moo ko dab, farax al faraxu billahi taala. Mas naa jëlee waxtaan bu gudd ci Jumaay Tuubaa, maanaam loolu day am, maanaam mbégte mu ëpp ci xol, baat boo bëgg a wax xeeb ko, lépp tuuti ci yow, nga bëgg a wax lu rëy rëy doo am loo wax, nga wax baat yoo xam ne moom ñëpp dinaa la yow moom soo ay sawar nga jëm, ndax li nga wax.
Loolu nag la yonte bi waxoon rek, axtaa min shiddatil farax. Yonte bi waaje ne suñu borom yow sama jaam bi man sa yàlla, xam nga baat boobu dara gënu ko rëy, waaye yonte bi da wax ne li tax mu juum mooy mbégte mu ëpp. Farax boobu nag day dal murid yi ak ñiy jàng, ñiy def zikr bu bari. Loolu nag ku ko musul nga xam doo tudd yàlla, wala yazkuruna allaha illa qalilan, doo mën a xam li ñuy wax. Bismillah.
Jërëjëf. Kii nee na gannaaw bi mu la ñaanalee gudd fan gu ànd ak wér, day laaj ana looy wax ñi nga xam ni ñooy laaj dalilu màggalu Tuuba ci biir alxuraan ak sunna.
Màggal Tuuba, màggal Tuuba kay loolu màggal ngeen koy màggal, loolu mooy dëgg-dëgg sunna si yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax sant yàlla moom doo ma ne bokkul ci sunna si yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Li ma fi wax ci ay nusoos lépp ak i texte yi tegtale sant yàlla, loolu ci dalilu màggal lay tàbbi. Mënoon nañ ko itam ci misaal, yonente bi mas naa génn bis, ci imam Muslim moo ko nettali fii ci saxiixu Muslim. Nee na bi mu génnee gis gaa ñi toog di tudd yàlla, def ab kuréel, dégg nga, xaraja ala xalqatin, gaa yi dañoo kuréel comme ni ngeen kuréel xasida yi, noonu lañ kuréel. Ne mu ne leen maa ajlasakum, yéen lu leen tax a kuréel nii? Ñu ne ko jalasna nad'u llaha wa nahmaduhu, fii dañ fee kuréel, dégg nga, di sant yàlla ak di ko ñaan ci lim nu xéewale sa jëmm ji yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ala ma hadana li diinihi wa manna alayna bika, xéewalu sa jëmm ji ak diine jim nu jox moo tax nu toog fii di sant yàlla. Yonente bi ne leen ma ajlasakum illa dalik, loolu rek moo leen fi tax a toog. Ñu ne ko waaw, loolu de moo nu fi tax a toog, sant yàlla daal ci sa jëmm ji munu xéewale ak diine ji nga xam ne moom la nu gindi. Nee na yonente bi ne leen, xam nga da leen a giñloo, ndax ci dëgg-dëgg loolu moo leen fi taxaw, giñ la ma da leen a giñloo. Yonente bi teg leen man li tax ma leen di giñloo du jégéen dama leen di tuumaal, waaye Jibril damaa fekk fee ma ne xibaar ma ne sunu borom kat mi ngi yu baahi bikumul malaayika, mi ngi puukare ci digg malaayika ya, di leen wax ne xool leen sama jaam ñi, di leen di puukare. Puukare mooy mbég, suñu borom daa bég ci yéen bay wax malaayika yépp leen yéen nag xool leen nag ñi jaam ñu mel nii, xam ngeen ne ak gaa ñu mel nii. Loolu lañ def Tuubaa, dañ fa daje rek di sant yàlla ci xéewal yi muy xéewale Sëñ Tuubaa ak jëmmi Sëñ Tuubaa ji, jox gi mu nu ko jox ak diine ju am solo ji nga xam ne moom la ñu jàngal, muy diine ju tege ci yërmaande ak jàmm, dëppoog la fa yonent bi bàyyi woon, ëpp diisut. Loolu jar na sant sëñ bi. Loolu benn la ci tegtale ak lan maanaam lañ fay def. Sëñ Fallu Mbakke da wax ne mooy niñ koy màggale mooy jàng alxuraan, tudd yàlla ci xeet tudd yëpp, jàng xasiida. Te xasiida mooy dégg nga ñaan la ak istigfaar ak salaatu ala nabi ak tagg yàlla ak tagg yonente bi ak sant ko. Loolu Sëñ Fallu leen ci lañ koy màggale ak lan, ak jokku mbokk ak siyaare gaa yu baax ya ca kaw suuf ak ya ca biir suuf ak yi demee noonu. Lii nag lenn lu ci nit mën a weddi ci diine amul, xam nga loo ci weddi rek mën laa génne yow sa diine ci diine ji. Loolu nag wutal ko bis mënu ko xaraamal. Yonente bi masjidu Quba daana def samedi bu ne mu dem fa julli fa ñaar rakka. Loolu Ibnu Hajar al Asqalaani ci Fathul Baari nee na maanaam wutal gi mu ko wutal bis muy bisu samedi, te bu demee di fa def jëf ji, loolu tegtal na loolu maanaam jaamu yàlla mënees na ko wutal jamono ak bërëb ak waxtu. Am na yeneen tegtal yu bare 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 yoo xam ne yàlla bu mu nu gën a guddal. Ci misaal yahuud yi, xam nga yonente bi da leen a fekk Makka, Madina al Munawwara, ñu am bis boo xam ne dañ ko daa fonk di ko woor. Yonente bi laaj leen, ñu ne ko bis bii ci la suñ borom labale woon Firawna, xettali Muusa ak ñoñam, ñi di ci sant yàlla nag ci xéewal googee mënu xéewale woon ca bis boobee. Yonente bi ne leen fa ana axaqu bi Muusa minkum, Muusa ma leen ci gën a yey. Yonente bi daa tàmbali di woor bis boobu, fa saamahu wa amara bi siyaamihi, loolu mi ngi ci Buxaari. Mu di ko woor, digal ne ku ko mën ci jullit ñi dee ko def, ndax nun noo leen gën a yey ci Muusa. Xam nga xéewal gi ci benn jamono la amoon, te du at mu ne mu am, te cant gi ci yonente bi sant itam at mu ne la koy def, te bis yi mu koy def mën naa wuuteeg bis ba mu amee woon ak jamono jooja. Loolu mooy xéewal bu amee ci jamono itam, mooy Sëñ Tuubaa suñu borom xéewale sëñ bi mën nañ koy sant at mu ne wutal ko jamono. Loolu ak yeneen yi demee noonu yëpp mënees na cee am na yeneen i mbir.
Jërëjëf.
Waaw.
Kii nee na ban wuute moo am diggante alhamdu ak wa shukru? Nee na ndax day gis ci mbindum Sëriñ Tuubaa lu bari ñaari am boole.
Ñaari baat yi moom wuute nañ tuuti. Xamdu ci misaal dee su ko wax doomu aadama ci lépp. Sukru moom des na ko wax doomu aadama, des na ko wax dégg nga maanaam sunu borom. Sukru li ci ëpp ci xéewal yi la jëm. Xamdu nag moo gën a xóot. Xamdu moom la sunu borom tàmbalee alquran, xam nga alhamdu lillahi rabbil alamina moo gën a xóot. Loolu lii rek moo xaw wuute bi. Sëñ xanaa gaa yi loolu ci bismillah.
Kii nee na day laaj ba xam ci islam ngoro ak jigéen am na durée bu ko islam wutal.
Ngoro de amul diire, waaye nag lu mu gën a gaaw de moo ci gën, ndax maanaam lii gone yi xewal nga xam ne moom ànd bu kenn xamul fu mu jëm, xam nga loolu moom. Bal na may rek. Maanaam ngoro xam nga moom li ci ne mooy fii moom li xew nii léegi kenn xamul lu mu doon, nga xam ne moom dañuy génn, yéen fu ngeen génn jëm kenn xamu ko fi ne. Ngoro moom du dara lu may yow nga dem seeti soxna si, te boo ko seetee ay waajuram ñëpp dañ fay ne, nga waxtaan ak ay waajuram ngir ñu may la ko. Loolu mooy ngoro. Ngoro mooy dem nga ngay dem seeti ko di ko ñaani. Loolu nag mën ngaa waxtaan ak moom ci moom, waaye fa ngay waxtaan ak moom bu leen wéet, bu dee néeg it da ngeen ubbi bunt bi, ubbi dindi rido bi, ndax wéet la ñu bañ, xam nga. Léegi itam waxtaan woowu jëru muy gudd bi seen ngeen di waxtaan, loolu xam nga digle wuñ ko. Waxtaan moom gis lañ bëgg nga gis ko ba xam ne kii kat dégg nga maanaam bëgg nga ko mu bëgg la, te jàpp nga ne mën ngeen a ànd. May ne la itam foofu rek la may nga xool xar kanam bi ak loxo yi nii, waaye bul xool leneen. Léegi nag nga dem ñaan ay waajuram, xam nga loolu jëru mu yàgg, xam nga loolu moom mën naa am ci fukki fan daanaka mi nga moo tax amutub diir, waaye nag gàttal gi rek moo ci gën, ndax génn bu kenn xamul fu mu jëme loolu xam nga moom.
Jërëjëf. Kii nee na cantaakoon nan la war a mel?
Ab cantaakoon.
Cantaakoon waaw.
Cantaakoon mooy li ñu doon waxtaan rek, mooy koo xam ni maanaam la muy njëkk a ràññi ko mooy du doon ab jàmbatkat. Ab santkat du doon ab du jàmbat. Lépp lu ñëw rek day gis wetu xéewal gi ci biir mbir moomee, ndax mbir lu mu metti metti, lu mu jafe-jafe, am na wetu xéewal. Waaw, nattu yeeg yëpp rek da ci gis wetu xéewal, loolu mooy la ci jiitu. Léegi nag foo ko fekk itam ku bëgg yàlla lay doon, koo xam ni jëfam yëpp maanaam da ci jéem a sàkku ngërëmul yàlla. Foo ko fekk itam day yéene ñëpp jàmm, day bëgg ñëpp itam, ndax day xam ne ñii jaam yàlla lañ. Ni ma ko waxoon léegi, xolam kii joxe xéwal yi rek lay jan lool. Loolu mooy ab santkat.
Jërëjëf. Kii nee na bayit bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa indi ci biir bax baxaa la bëgg ku ko ci dimbali, te mooy ka faytani rayha ba ma tajax jaxaa mina layaali fa shakartu jaxaa.
Ah, bay du man bay di ndax ñi mën naa cee dugg. Xam nga bax baxaa moom daa mel ne xasida ak jihaad la, ci géej gi it la ko defee. Lam fa jànkoonteel nag ci ay nattu, loolee ca lay sant suñu borom tabaaraka wa taala, bu ma juumul sëñ Maodo.
Jërëjëf. Kii nee na xasida asiinu jamatan wal kaafu wa raaw li raa wal baa'i wa huwa wa raaw.
Baa u wa raaw asiinu
Nee na ni ko sëriñ bi tëggee noonu.
Waaw, loolu nag xeetu sant yi ci lay tabbi. Sëñ Tuubaa xam nga nu ne sant na la yàlla. Santkat bi gën a mag moom mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallaahu anhu. Xam nga maanaam xeetu wayin woowu ci funoon dégg nga balaaxiye yi ci la bokk, ak muhassinaat yi, badiiye yi, nga xam ne xeetu tëggin la boo xam ne man yaakaar naa la ko jiitu xawma amoon nañu ko ñu ko jiitoom déet. Mooy xaraf yi ci lay wax li mu bëgg a wax. As siinu mujamatan mooy siin soo xam ne dañ ko tomb ci kaw. Wal kaafu, kaafu mooy kaaf nga teg ci raa, xam nga loolu mooy sukkuru. Li raa i wal baa yi, raa ak baa mooy rabbu, mooy sukkur gi, cant gi maa ngi koy sant ar rabbu muy suñu borom tabaaraka wa taala. Ar rabbu moom i nag wa huwal baa u war raaw, baa ak raa mooy albarru, mooy ku baax ki nga xam ne tey mbaax yépp ci moom la daje moom suñu borom. Noonu nag la defee xasida ga ba mu jeex.
Xasida gu yéemu te yéeme. Xam nga.
Jërëjëf. Kii nee na ndax ñi nga xam ne dañoo ñaan wax ni yal na la sëriñ bi defal nangam, ndax loolu mënees na ko wax wala déet?
Waaw, loolu mooy li ma doon wax léegi rek. Xam nga maanaam yow sa xarit bii nii léeg-léeg nga ne sëñ Baba, ah fan yi dëkk bi naqar na, 1000 francs de bon nga dimbali ma ci, wala 5000 dimbali ma ci 5000 wala 1000 francs. Léeg-léeg nga ñaan ko sa baay, léeg-léeg nga ñaan ko sa yaay, dégg nga. Ginnaaw sëñ ngaa ñaan sëñ Baba 1000 francs, mu wër na 1000 francs yi moom moomu ko, yàllaa ko ko wërsëgale, ndax alal yëpp yàllaa ko moom. Sëñ Tuubaa li ko yàlla jox daa bari, xéewalam yooyu ko yàlla jox ci lañ koy ñaan mu mayaat nu ci. Xam nga loolu dara ne ko ci. Loolu maanaam dugal, maanaam du dugal mu ko ci sirk. Leen nag am na ci ngir ma xam nga boo waxee nii dem rek mën a jàpp ne, waaye ci saxiixu imam Muslim, saxiixu imam Muslim, Rabiatu bnu Kaab al Aslami ab saxaabi la, dafa bokkoon ci ñi doon wattu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko garde. Ba aaya bi wàcc mooy wallahu yaasimuka min annaasi, yonente bi yërndu ci xayma bi ne ko mën ngeen a dem ndax yàlla aar na ma. Foofee nag Rabia yonente bi dane ko salni, salni mooy riwaayatu Abu Daawuda, salni mooy ñaan ma. Rabiatu bnu Kaab ne ko asaluka, loolu mi ngi ci Muslim, asaluka murafaqataka fil jannati, mooy maa ngi lay ñaan ëllëg ca aljana nu bokk fa dëkk maa yow, foo nekk ma nekk fa. Asaluka baat bu rëy nga noonu, yonente bi lay waxal. Yonente bi wax ko ne ko yow ci sirka ne nangam déet, dane ko a'inni ala dalika bi kasrati sujud, dimbalee ma ci di naafila naafila gu bari. Rabia xam na ne yonente bi du yàlla, jaamub yàlla la. Moo tax lu mu mën a wax ci yonente bi may maag nangam, yonente bi sax moo ne ko sal nii, loolu moo gën a leer moom, mooy riwaayatu Abu Dawud, sal nii mooy ñaan ma. Loolu gaa yi duñ ko waxtaane xam naa ne, waaye loolu buñ ko doon wax lu bari rek ñoo xam ne kon loolu jafe-jafe nekku ci. Mooy Sëñ Tuubaa maanaam ab sabab la ci sabab yi, sabab bu dëgër nag te am solo ci asbaab yi. Moo tax li ñuy sàkku ci moom ak li ñuy def loolu mën noo génn ci diina ji. Donte nag li gën a maanaam murit bu ne moom war nay sàmm. Sëñ Tuubaa daan wax ne moytu leen yàq sama der, ndax ne xam ne ngeen lu ñuy yàqe sama dara mooy nga jóge fi man am lu ñuy xebat ci yow. Bépp baat boo xam ne boo ko waxee mën naa tax nit xebat sëriñ bi mbaa mu wax ci moom lu mu wërta wax, moytul baat booba. Yow boo nekkee ci kii waxal ci li ñëpp wax rek, ñaan moom yàlla képp lañ koy def, ñaanal yàlla. Léegi asbaab yi nga teg ko fi suuf. Léegi nag boo duggee ca barabu Sëñ Tuubaa ba yàgg moom kese, nga ne ko sëñ bi maanaam ñaanal ma sun borom, xam nga loolu kenn ay wu ko xanaa, ñaanal ma sun borom mu dimbali ma ci nangam ak nangam. Loolu boo koy def mu daal la ko jox, ndax barab boobu rawdatun min riyaadil janna la. Al qabru imma rawdatun min riyaad aw xufratun min xufari, dërub àjjana la ci dëri àjjana yi. Àjjana suñu borom waxoon na ne ku fa ne saraax loo ma laaj ma jox la ko, lahum ma yashaa'uuna fiiha. Moo tax foofu moom loo fa laaj yàlla jox la ko. Bërëb Sëñ Tuubaa boobee mooy dër bi, dër bu naat la ci dëri àjjana yi, ab dog la ci àjjana. Foofu nag boo fa jaaree moo tax bul màggali mukk dem di wër ca mbedd yooyu rek, da ngay jëkkee foofee ci sëñ ba siyaar ko. Dégg nga mi ko sëñ
Avant dernière rek kii day laaj, xam naa tontu nga ko ba noppi sax.
Waaw.
Mu ne mboolem xeetu cant yi ban moo ci ëpp doole?
Xeetu sant yi. Waaw, cant xol moom maa ngi doon wax nag, maanaam xawaasul xawaas seenu cant, cantu xol la.
Jërëjëf. Dernière question bi, kii nee na day gis weeru safar bu teroo, Baay Faal yi ni muy soñ nga xam ni dañuy liggéey di miraas seen bopp di joxe seen alal, màggal bu yegsee itam ñu jël seen alal yi ko def ko ci. Nee na lan mooy meloo Baay Faal ak lan mooy dëgg-dëgg Baay Faal?
Baay Faal de mooy koo xam daa seey ci bëgg, kooku mooy Baay Faal, koo xam ne moom daa seey ci bëgg, maa ne bëggatul leneen lu may yàlla. Moo tax Baay Faal nag yombut, ndax Baay Faal mooy dëgg-dëgg ab murit. Te Sëñ Bay Jaxate waxoon na ne murit dëgg yombul, la yombay nga wax ne man ab murit laa te doo ab murit. Murit dëgg day dee te deegul asal, li dee metti metti jotul ak murit. Ginnaaw dee moom moo gën a metti ak murit, xam nga moo tax xamal murit kon moom yombut. Baay Faal nag te dëgg-dëgg cosaan la moom, mooy anamuk tërbiya ak Sëñ Tuubaa googee mu daa tërbiya, nga xam ne dañuy dëddu adduna te daraja, seen daraja dañ koy sippi, te waxtu wu ne dañuy nekk ci ndigalul sëriñ bi, duñ ko génn mukk, dëkk itam ci jaamu yàlla ak tudd ko ak tudd yàlla. Loolee nag Ka ca ne mooy murid saadix moom boo xam ne xëy na maam Cheikh Ibrahima Fall day jëmm joo xam ne suñu borom a ko terale, maanaam melo woowu ñu askan ko ci moom, waaye mboolem ñi sëñ ba njëkkoon a yar ci melo tërbiye googe ci lañ nekkoon. Kooke nag mooy koo xam ne mën naa jekki-jekki mboolem li mu am ci kaw suuf mu joxe ko addiye Sëñ Tuubaa, dellu ci sero. Loolu moom ba léegi wax dëgg Yàlla suñu mbokki Baay Faal rek ci la des. Waaye nag lii nag du Baay Faal kese, ñëpp koy def, murid yëpp nag ñooy kii ci màggal gi. Màggal gi moom murid yëpp a ci taxaw. Mi ngoog, mi ngoog, mi ngoog.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ bi, ñoo ngi lay ziyaar bu baax gannaaw bu ñu la nuyoo te gannaaw bu ñu la nuyoo tey di la dalal ci dëkk boo xamante ni dëkk bu la xam la. Di nuyu sarak yi nga àndal te ci jotaay bi, muy Cheikh Ibrahim ak Serigne Mame Balla. Di nuyu tamit honorable Pape Djibril Fall, moom it di sunu wëllëre lool. Yow di sa wëllëre, yàgg daje yow. Di nuyu mbooleem, di sant mbooleem waa daayiratu Majmahun Nurayni wala fédération Majmahun Nurayni. Xam naa dañuy gàttal rek ndax kàddu gi ci kanamu sëriñ bi ñu ko jëlaat sax diis na, ndax dafa am fu nu sëriñ bi jële tey, am fu ñu yóbbu ci njàngale mu yaatu, mu wér, mu leer nàññ ci bépp murit boo xam ni bëgg nga dox ci sëriñ bi, waaye sooy doxit faw nga am fit, te am na loo xam ni su leeree ci yow danga am fit. Mën naa ni kàddu gi may wax nag ci moom laa koy jëmale. Xam naa ni soppul loolu, kuy daw lool la, waaye daa am loo xam ne mënul ñàkk. Bi sëriñ bi di dugg si ci néeg ci kër gi, gisumay dàllam ci ak wàcce boppam ak woyofal boppam ba noppi diis lool. Bi mu nekkee ci biir it, dama gis imam Dame Ndiaye ñëw nuyu ko, summi mbaxana mi. Man sax maa ko njëkk a nuyu, sukk mu yëkkati ma. Waaye bi imam Dame Ndiaye ñëwee summi mbaxanam, dañu ko solaat ko, wàcce boppam lool. Waaye di koo xamante ni ku rëy fi ñun la, ñun taalibe yi, ndax liggéey bii nga liggéeyal Serigne Touba, ba ni nga ko waxee ni ab taalibe moo jógee Gàmbi, ab Gambien ñëw te la ko andi sa wax la dégg, mu ñëw ànd ak i jooyam. Kon loolu liggéeyal sëriñ bi la. Kon nag sëriñ bi Yàlla na téyel, gën a téyel boppam, gën laa sàmm. Bëgg nañu lool. Dëkk bii nag, li Zeynul Abidin waxoon Farazdaq, ka hada alladi taarifu batxaau wat atahu wal baytu yaarifuhu wal xallu wal xaramu. Cees gi nga ñëw Daf laa xam bu baax a baax. Te jotaay bii nag naan ab taarix yu'iidu nafsa. Sa jotaay bii daa am lu ko jiitu, muy sa wayjur bi ñu fi indi Serigne Saliou Touré ci 1980 lañu indi wayjuram Thiès gii, mu njëkk a jàngale ci lycée Malick Sy, njëkk Cheikh Moussa Mbacké di ko jox école Azhar bi mu yor ko. Fa la nekk lu bari ci liggéeyam, fi la ko yeggale ba téere bi mu def Al Muridiya fa la ko yeggale. Nekk na fi 9 at wala lu ko jege, nekk na fi ba 1989 ci la dajeeg Cheikh Abdou Lahad Mbacké bàyyi ko fi, mu jóg di dem ca ñaan nga, ci la ko suñu borom moome. Sëriñ ñu lay xamal ni bokk na li ñu gën a rafet a njort ci sa jotaay bii. Ñu bari fii am nañ fi bari lool ñoo xamante ni bi téere bi génnee, biñ ko bindaatee, biñ ko moolaatee, dañ doon daje ca daara ja def ay jotaay, maa yor bu arab bi di ci jéemantu, ñu jàng tubaab ma jox leen bu français bi ñu nekk ci. Am na ci ñaari jotaay xawma ñett, waaye daje nañ di ko def. Te boobu sa jëmm ji boobu jotaay yooyu biñ tegee témoignage yi bari lool ci ñi nga xam ne xamoon nañu waajur yi te ñi nekkoon ak moom, ñi jàngoon ak moom. Ma wax ni Serigne Saliou Touré ci ni mu toll ci xam-xam, ñu bokk benn fu jege lool muy école Azhar ak sëriñ bi dend lool, kon man faw dinaa jéem a xam sëriñ bi moom, fawoon xam naa kon war na ci am témoignage. Laaj bëkk néegi ba laaj sunu yaay yi, laaj sëriñ Cheikh ñi ku ci nekk. Ñu bari sax gis nañ ko ay yoon ci kër sëriñ bi, waaye li tax mënuñoo xam ci moom dara mooy néew kàddoom ak gis ka xar kanamam rek dañ daa xam ne yombul, ndax buy dox day wàccee li mu kaalaw da koy wàccee ñëw. Waaye sëriñ Cheikh ñi ngi wax ni xëy na sax defe naa waroon nañ ko jàllale, wax ni bind yooyu mu daan bind daf daan ñëw di ko indi di ko jox sëriñ bi. Loolu kon xam ne boroom xam-xam baaxoo na noonu bind jox boroom xam-xam. Am na bis nee na bi muy indi mbind mi, biñ ko indee daa fekk sëriñ bi génn, moom lañ ko jox, moom sëriñ Cheikh Ñing moo ko téye. Bi sëriñ bi ñëwee mu jox ko sëriñ bi, sëriñ bi ne ko lu yu mel nii nañ ma ciy gaaw, su ñëwtee nañ koy gaaw di indi. Mu ni beneen yoon toog na sëñ bi seere ni moom mii de réew mii xawma ku ko fi raw. Kon témoignage ba te sëñ Saliou Touré, Sëriñ Saliou Mbacké seere woon na ci moom, ne daa am ko ñëw ci moom ni ko man day damaa gis ni ku jàng du am taalibe. Ne sëñ Saliou Mbacké ni ko ni mu ko nettalee laay wax rek, ne ko Saliou Touré sama moom ak Moustapha Saliou sama moom xaw ma ko leen raw te xaw ma ko leen ëpp taalibe. Kon moom nee na xamul ko raw, te moom moo seere ni moom xamul ci réew mi ko raw sa waay juróom. Ba wax nañ ni Xadafi buñ musaa dem ci moom danaa leen ana sëñ Murtada mu dégg mi ndax mi ngi mu dégg arab mi, maanaam da ko daan yéem ci dégg arab bu mu dégg arab. Cees gii la nekk, bagage yooyu yëpp bi mu fi bi wàccee Cees la des ba moom mi moo jàng ba sol dàll woowu ñëw jël liggéey boobu tasaare ko. Te tey jii ku ñëw mu ñëwaat Cees gii, kon Cees sax ñëw Cees dangaa war a ñëw Cees. Waaw, sa jotaay bii dafa am cëslaay, dafa am solo, tey dafa am sens bu baax a baax. Bi ci des fi njëkk indi sa waajur mooy Lissa Malis. Ah, loolu laa gis, defe naa moom lañ bind. Waaw, noonu la demee ci Lissa Malis. Mbooloo mii toog it Lissa Malis lañ sosoo. Waaw, ñëpp ay élèves lañ, mooy fédération Majmahun Nurayni élèves Lycée Malick Sy lañu sosoo. Mu ñëw foofu. Man it yàgg naa bëgg a jotaayoo ak yow. Wax naa ko Serigne Mourtada Touré ba mu joxoon ma numéro yi, ba wax ma sax ni ma dama wax ni nga mel ci am njàng ak xam-xam, ni ma ku néewi nelaw la, ku néew jot la, lu baree bari, ba ni ma faw daa am heure yoo ko cee dàkk ngir mën koo jot. Loolu lépp ñu mu li fi daje dafa bari. Imam Dame Ndiaye mi ñëw tamit ci moom, soxna ma nga ne soxna Ndeela, ñu maa ngi leen nuyu, ak soxna Nogay, soxna Ami, ñoom ñëpp. Moom it waajuram bi mu nekkee ci école bi moom it la fiy jànge. Ginnaaw bi fi waajuram bàyyi ko am ñaari at, moom ci la jeexal, mu ñëw nuyu su ko fii. Te sax gëwuma woon ni dana ñëw. Nga xam ni day mel ni ci lu ci nekk rek dajawaat na tey jii ci barab bi sëriñ bi. Kon mu ne kon taarix dafa dellusiwaat, waaye nag la ñuy wax ni ku jur doom deewul, baat dee sax dafa xaw a diis, waaye dañuy jàpp ni sa waajur woowu liggéey woowu moo wéy ba tey jii. Kon kàddu yi kàddu sant rek la. Tey sunu xol sedd na lool, amaatul benn kàddu bu ñu fi wax, ndax lu ñu fi guddal di ko wax li na ci xol yi day far. Te dañoo bu ñu sañoon boo noppee rek dañuy jóg fas yéene teewalwaat waxtaan wi, jëfandikoo ko, ndax ku fi teew tey boroom xam-xam su teewee sa jotaay bii mënu cee linkaar dara. Xëy na koo xam ne nag daa seen jant bi nag ni jant baa ngi nii, mu ni gisuma jant bi, du neex a wax, waaye mboolem li nga fi jàngaleel ak laaj yi nga tontu lépp leer na. Kon ñu yemale foofu kàddu gi.